Malick, dañuy dooree kon li yéenekaay xëy tey ak yéenekaay Groupe Futurs Médias di L'Observateur.
L'Observateur dellu si ci information exclusive ba mu joxe démb, coow li bëri lool, muy dëggal boppam daal di samp. Commissariat central de Dakar nag foofee, secret des auditions sur le cambriolage. Cambriolage bi nga xam ne moo am ca Trésor public nag, dafa mel ni ce sûreté urbaine ña ngay continuer di def seen liggéey. Plusieurs cadres du Trésor public démb déglu nañu leen, dont la directrice de l'information. Balai des auditions bi nag mi ngi commencé démb ci 10 heures ba ci début de soirée, ak question yi nga xamante ni daal ñi ngi leen doon laaj nature données yi nga xamante ni moom la ñuy gérer. Agent bu GMI bi di Agoudia bi moom dañ ko mettre aux arrêts de rigueur, maanaam dañ ko ni toogal togg toogum néggandiku. Ki nga xam ne moo di vigile bi nekkoon en poste cette nuit là muy JM Ñaax, ñoom tamit interrogé nañu leen. Exploitation caméra de surveillance yi lancé nañ ko revue ngir xoolaat image yëpp yi nga xamante ni moom la ñu gis ci veille bi, ci bés bi ba ca ëllëg sa. L'Obs face aux fossoyeurs de la vérité, ndax démb li nga xamante ni L'Observateur bind na ko, ñu bëri dañoo ruer sur les brancards, dem ci réseaux sociaux yi, lu mel ni mu xëy ñu koy yàq. L'Observateur di jéem a rek wane ni moom dafay jéem a déstabiliser wala bokk dafay wax lu dul dëgg. L'Observateur gën a dëggal boppam, xamal leen ni li mu wax dëgg la. Syndicat ba nga xam ne moo ko doon weddi da koo gën a dëggal sax nag ci biir communiqué bi mu génne. Patrimoine bâti de l'État, cité Faysal, 52 familles moo d'anciens ministres DG nee nañ leen nag nañu daal di génn villa yi ndaxte amatuñ ca droit. 6000 et 9000 tonnes par an, loolu mooy marché colossal bi nga xamante ni moom la ñu remarqué ci tàndarma ji nga xam ne façon bu ne am na ci biir marché bi.
Ñu ñëw ci Enquête yéenekaay.
Trésor public, cambriolage, interrogation, loolu su waxoon moom la enquête dellu si di ko gën a dëggal ak li nga xamante ni yëpp moo jëm ci wàllu enquête bi ak malfrats yi fi nga xam ne dugg nañ fa muy direction de l'informatique. Ñu ñëw ci trafic AIBD et au port autonome de Dakar, ay rapport ANSDC dellu si na ci. Célébration 8 mars, Maïmouna Dièye moom nag nee na daal folklore beeg fecc meeg yooyu la ñu bëgg mu daal di nag. Nouvelle directive Ligue Pro dem am na pas bu révolutionnaire.
Ñu ñëw ci Le Quotidien.
Marché financier internationaux, ci la Le Quotidien ñëw, mu ni taux yi nag mi ngi gën a resserré wu autour du Sénégal, crédit wu pays bi dépassé na 12 %.
Ñu ñëw ci Le Soleil.
Le Soleil yéenekaay mi ngi ñëw ci politique, banque ak secteur informel. Mu mel ni jigéen ñi fi mu nekk ni tubarkalla macha Allah, ñoom daal wane nañ ni góor baax na, jigéen baax na, te lu góor man jigéen mën na ko. Nga gis leen seen xar kanam ñuy doxal.
Ñu ñëw ci Libération.
Les fermes de la Teranga de Franck Timis, ci loolu la dellu si, je trouble autour de 26 650 hectares, dellu siwaat na ci def ci enquête bu am solo. Fuite gaz, puits gaz GTA, l'Omerta total, moom daal dafa mel ni sexuñu ci yàbbiwuñu ci.
Ñu ñëw ci Tribune.
Tribune mi ngi ñëw ci réduction des subventions sur l'énergie. Mu mel ni daal am na yokkute gu ñu ràññee ci wàllu courant bi ak ci carburant bi, te bu ñu moytuwul poos yi dina fokk. Ñu ñëw ci leneen lu nga xamante ni mooy décembre 2024, port autonome bu Dakar dafa mel ni daal dafa wàcc ay activités am ba nga xamante ni nii xaw na jaaxal nit ñi.
Ñu ñëw ci Walf Quotidien.
Walf Quotidien, défense de Sonko de haute personnalité de l'État. Pastef dafa mel ni daal dafa ñëw en mode parti État. Ibrahima Bakhoum, analyste politique, nee na bu ñu moytuwul dinañu détériorer image, maanaam yàq image institution yi nga xam ne moom la ñuy jiite, ndax dañuy jaawale parti bi ak réew mi. Mondial 2026, rassemblement de mars, hécatombe dans la tanière. Mu mel ni ñu bëri am nañu ay blessures ca kaw nag. Abdoul Mbaye ci campagne arachidière bi nee na nañu ko leeral te def ci ay Les Échos yéenekaay mi ngi ñëw ci répression des manifestations entre 2021 ak 2024.
Ñu ñëw ci Les Échos.
Mu mel ni daal force de défense et de sécurité yi nga xamante ni seen loxo taqe na ci, ñi ngi nekk ci viseur bi, maanaam bu ñu moytuwul dinañ leen enquête wala boog yoon wax ci ñoom. Repère statistique décembre 2024, mu mel ni port autonome de Dakar mi ngi wàcc di daanu daanu bu doy waar.
Ñu ñëw ci L'As.
Cambriolage direction de l'informatique, trésor, le trésor indemne. Mu mel ni daal ñoom trésor nee nañu donte cambriolage am na, amul dara lu nga xamante ni jël nañ ko fa lu mën a yàq liggéey bi wala bokk lu mën a nasaxal liggéey bi. Renégociation de contrat annoncé, recette terre bi en chute libre, boobu yi tamit daanu na. Chronique du Ramadan, loolu beneen mbir la, ñu jàll ci leneen.
Ñu ñëw ci Vox Populi.
Vox Populi, FMI mi ngi posé ay conditions au président Diomaye ak Sonko. Nee nañ daal résolution des erreurs de déclaration conformément à la politique du FMI. Nee nañu Fokk daal ñu joyanti ni ko FMI bëggee, bu ñu bëggee moom it mu dugal loxoom ci biir Sénégal. Affaire des 45 milliards d'armement, mu mel ni yëngatuwaat na ca Assemblée nationale. Commission d'enquête parlementaire ñi ngi koy samp ngir xool mbir mi nu mu demee. Alioune Tine mi ngi wax rek ni bu ñu fàtte ndax li nga xamante nii mooy reconnaissance nationale ak li xewoon ci jeunes martyrs yi dee woon ci 23 juin ak 2021 ak 2024, war nañu leen a delloo njukkal.
Malick, ñu ñëw ci Source A.
Source A mi ngi ñëw ci allocation spéciale de retraite accordée au président Macky Sall aux enseignants et chercheurs titulaires des universités, muy allocation yi nga xam dañ leen ko jagal. Ñu ne ndax Macky Sall daf ko saboté? Laaj la bu mu samp. Bu ngeen liree journal bi, di ngeen xam la ca biir.
Ñu ñëw ci Source A, Malick.
Su ci Sud Quotidien.
Sud Quotidien.
Mi ngi ñëw ci relance développement de la pêche artisanale. Mu mel ni napp gi dañ ko bëgg a ñoŋal. État bi nag mi ngi avancé ay pion ndànk-ndànk ngir napp gi gën a jëmaat ca kaw.
Ñu ñëw ci Record.
Record mi ngi ñëw ci Saudi Pro League, Al Nasr Al Shabab, 19h lay doon. Ndax Sadio dafay ñëwaat en forme, wane boppam moom le grand ñanco? Dinañ ci xam dara bu ca kanamee. Ligue Europa, huitième de finale aller, Ñaxate ak Boulaye jàll nañu, Pape Matar timide. Ñu ñëw ci Ligue 1, 17e journée avancée, Walidane ak Also pour jéem a rek fexe ba daal di talonné Union Sportive Goréenne. National 1, Guelwaar du Sine, ñoom daal fi mu nekk nii les invincibles princes de Fatick, ñoom nag fi mu nekk nii.
Dañoo taxaw.
Ah non, dañoo taxaw. Fatick dañoo samp, dañoo samp. Xam naa ne Maam Mindis moo ci dugal loxoom. Coupe de la Ligue, troisième journée, Dakar Sacré-Cœur puissance 3.
Merci beaucoup.
Fu ngeen di taxaw?
Malick Thiandoum, di la gërëm rek bu baax a baax ci ni nga ñu indilee revue de presse bi. Ci mbirum trésor public la ñuy rek daal di taxaw ak cambriolage ba fa am ni ki dans ci guddi dimanche jàpp altine. Démb gis ngeen syndicat wu trésor daal di génne ab communiqué ngir néewal li nga xamante ni moom moo fa xew, ne amul benn impact ci liggéey bi. Bëggoon na nag ñu bëri daal ci kaw journal L'Observateur gannaaw ba mu génnee xibaar bi nga xamante ni kenn weddiwu ko. Donc ñu taxaw ci foofu, les secrets sur le cambriolage. Alors Chérif, bu ñu gisee mbir mi nu rek daal di demee, syndicat bi génne ab communiqué ngir daal di un peu minimiser lu ñuy wax li nga xamante ni moom moo fa xew, waaye ba léegi dëggal li nga xamante moom la L'Observateur daal di wax.